Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk, ñu ngi leen di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellu siwaat ak yéen seen jotaay weeru koor. Tey nag ñuy jël xadis bu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni: alsalawatu alxams waljumaatu ila aljumaa wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun ma baynahun ida jtunibat alkabair. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni julli juróom yi doomu aadama di def, julli juróom yi doomu aadama di def di ko joxe ca mbooloo muy góor, ak li nga xamante ni mooy ajjuma ba ajjuma bi nga xamante ni jullit dafay dem di ko joxe, ak weeru koor ba weeru koor dikk, nee na mukaffiratun ma baynahun, day far li nekk ci seen diggante. Allahu akbar. Kon jàppal yow jullit, julli juróom yi nga xamante ni yaa ngi koy taxawee di ko def ci ni ko borom bi subhaanahu wa taala santaane, ajjuma ba ajjuma gi ngay dem di ko julli ji ca mbooloo ma, ramadan weeru koor ba weeru koor, loolu day far li nekk ci diggante bi ci ay bakkaar. Waaye ban yan bakkaar lañ ci nam? Mooy bakkaar yu ndaw yi. Lu tax? Parce que yonent daf ko utal charte, dafa ne ida tunibat al kabair. Moo tax xadis bi bokk na ci boroom xam-xam yi ñu tettalikoo ni xadis ba yonent bi waxoon ni képp koo xamante ni aj na te deful yëfu mboosóor, deful yëfu kàccoor, day dellu comme ni ko yaayam juree woon, set wicc ci ay bakkaar. Boroom xam-xam yi bokk na ci xadis bi liñ tettalikoo ni lañ namm ci bakkaar yooyu mooy bakkaar yu ndaw yi. Lu tax? Parce que ñu ni julli juróom moo gën fuuf aj Makka, ndax waxoon nañ la saxaaba yi amul lenn loo xamante ni gisoon nañ ko muy jëf nit ki di ko bàyyi mu koy génnee ci diine lu dul li nga xamante ne mooy julli. Moo tax ñu ni kon yonent bi fii dafa wax def exception ci bakkaar yu mag yi, te julli moo gën fuuf aj. Kon boo déggee yeneen ahadis yi wax ni ku def nara dañ koy jéggal mbooleem bàkkaaram yi, lañ ca nam mooy bakkaar yu ndaw yi. Mu nekk wax joo xamante ne wax ju wajiih la, wax ju yenn maanaa la. Kon li ñuy wax mooy yonent bi nee na julli juróom yi nit ki di def ak ajjuma ba ajjuma, weeru koor ba weeru koor, day far bakkaar yi nekk seen diggante, fekk yaa ngi maytandiku bakkaar yu mag yi. Ida tunibatil kabair. Kon mbokki, loolu loo ciy déggee xadis bi ay njariñ yu baree bare ci nekk, mais dañuy tënk. Bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee as-salawaatul xams. Ñu bari tey dañuy woor, waaye wax dëgg Yàlla duñu joxe julli. Ñooñu nañ xam ni seen koor googu amul njariñ, kenn du ko nangu fa Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ku dul julli yéefar la. Am na ñoo xam duñ julli de mukk, waaye nag bu koor ñëwee dañuy woor. Lu tax ñuy woor? Dañuy woor ngir ànd ak nit ñi. Yasumuuna ma as-saimin, dañuy woor ngir nit ñi ñi ngi woor. Ñooñu de nañu xam ni seen koor googu de su ko nangu, parce que lu tax? Ki nga xamante ne dafa bàyyi julli du julli, kooku yéefar la. Kon koor gi bu ñëwee muy woor ngir ànd ak nit ñi, kooku wax dëgg Yàlla kooram googu amul benn njariñ. Moo tax sa koor pour ñu mën ko nangu faaw ngay taxawal li nga xamante ne mooy julli di ko def. Yonent bi mu ni al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man taraka faqad kafar. Li dox suñ digganteeg yéefar yi mooy julli, ko bàyyi yéefar nga. Bayna rajuli wa shirki wal kufri tarku salaa, li nekk ci diggante nit ak bokkaale kéefar, yonent bi mu ni mooy bàyyi julli. Tey ana ñaata nit ñoo bàyyi julli? Ana ñaata nit ñooy sàggane julli? Ana ñaata nit ñoo xamante ne leen neex lañuy jullee? Foofu tamit lu jar a bàyyi xel la, parce que Yàlla dafa ne inna salata kanat ala al muminina kitaban mawqutan. Julli Yàlla daf ko farataal par utal ko ab waxtu. Am na ñoo xamante ne leen neex lañuy jullee. Waaw, dañuy dajale ay julli yu bari ñëw julli ko ci benn waxtu. Ña def loolu nañ xam ne julliwuñ comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala santaane. Dajale tisbaar, tàkkusaan, timis, bàyyi ba gee nga julli ko, rawatina commerçant yi wala ñi nga xam dañuy liggéey ci yenn mbir, ci yenn usines yi wala fu ñu mënti liggéeyee, entreprise yi. Bu ko defee jàpp ne ñoom leen neex la ñuy jullee. Déedéet, julli fu mu la fekk da ngay julli. Amoo droit, jullit amul droit di toog ba waxtu bi génn ak ci situation bu mu ko mënti fekk. Même bu fekkoon ne sax li ñu tuddee satrul awra, muur say awra, xam nga dafa nekk loo xamante ne lu war la pour nga mën a joxe julli gi. Tey bu fekkoon nit ki amul lu muuree awraam te mu leer kon waxtu bi dina génn, day jullee noonu nga xamante ne situation boobu mu nekk. Moo tax julli lu màgg la, kenn amul droit, même boo amul njàpp te waxtu bi di génn da ngay tiim nga julli. Même bu fekkee mënoo tiim da ngay julli sa na nga ko mënee. Moo tax waxtu jaaduwul nit ki waxtu bi di génn mu koy bàyyi noonu. Moo tax boroom xam li gën a wér, képp koo xamante ne dafa sàgganee ba waxtu bi romb te julliwoo ko ci tayeef, la gën a wér mooy loolu da ngay tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, mënoo ko fay, da ngay tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Yàlla dafa tëkku ne fa waylun lil musallin, julli ñi julli la tëkku, Yàlla ñiy julli la tëkku. Alladina hum an salatihim saahun, mooy ñi nga xam dañuy yeexe Julli ci waxtoom, ñoom la Yàlla tëkku ni mbugal ñeel na leen. Waa ana kon ki nga xamante ni moom wax dëgg Yàlla waxuma la yeexe sax, mais day jël ay julli yu bëri dajale ko ci benn waxtu, kooku na xam ne la muy julli loolu Yàlla santaane wu ko. Inna solata kanat ala al muminina kitaaban mawqutan. Kon mbokk yi, bu ñu nax suñu bopp, jaamu Yàlla da nga koy def comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala santaane, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala diglee, comme ni ko yonente bi sallam jàngalee. Moo tax yonente bi sallam, lan moo tax Yàlla yónni ko? Moo ni sallu kama raaytumuni usalli, xool leen ni may jullee ngeen jullee ko, xool leen ni may wooree ngeen wooree ko, xool leen ni may ajee mag ngeen ajee ko. Parce que Yàlla moo yónni yonente bi ngir mu jàngal ñu ñuy jaamoo Yàlla. Kon du caagee nit ki day toog di def lu ko neex nu mu ko sentiree, déedéet, loolu jaamu Yàlla. Kon julli juróom, ki nga xamante ni du ko def di woor, kooram gën a xam ni kenn du ko nangu, amul Yàlla amu ci soxla. Ni ki noonu tamit ajjuma ba ajjuma, weeru koor ba weeru koor. Kon weeru koor ba weeru koor, yow mi nga xamante ne yaa ngi woor te Yàlla dongu tax, xamal ni day far mbooleem li nekk ci diggante bi ci ay bakkaar. Ñu namm ci nag bakkaar yu ndaw yi, ndax Yàlla yonent bi dafa ni mukaffiratun ma baynahum ida jtunibat al kabair alladina yajtanibuna kabaira al ithmi wal fawahisha. Yàlla dafa ni illa lamam, waaw, illa lamam. Kon da ngay gis in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Kon ahadis yu mel nii foo ko fekk rek liñ ci namm mooy bakkaar yu ndaw yi, bakkaar yu ndaw yi. Bakkaar yu mag yi moom faw nit ki tuub ko. Bakkaar mag mbokk yi mooy bépp bakkaar boo xamante ni ab tëkku daf cee ñëw, wala ñu teg ci ab daan, wala ñu tudd ci ab mbugal, loolu mooy bakkaar bu mag. Moo tax bakkaar bu mag mbokk yi, képp koo xamante ni def na ko faw mu tuub ko, dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Yi ngay def nii tamit far bakkaar yi, yooyu ndawee lañ ci nam. Bakkaar mag moom nit ki faaw mu tuub ko. Charte tuub nag xam nañ ko, fa la ñuy jeexalee. Mooy li ci njëkk, da ngay tuub te Yàlla tax. Bul tuub bàyyi bàkkaar ngir nit ñi dañ may xool wala nangam nangam, déedéet. Tuubal te Yàlla tax, nga sellal, rëccu lépp loo xam doon nga ko def, waaye summeeku ci bàkkaar boobu ba set wicc, yéene bañ cee delluwaat. Lii mooy charte tuub. Mu des nag beneen charte bu ëpp solo te Yàlla na ci Yàlla musal, mooy bu fekkee ni bàkkaar dafa aju ci ak jàmbur. Laa ilaha illallah. Ak jàmbur yi mbokk yi tey ñu bëri ci la ñuy sàggan. Ak jàmbur ñu ba dañ ci sàggan. Ak jàmbur nag mën na nekk ci deram, mën na nekk ci alalam. Waaw, moo tax bokk na ci charte tuub pour ñu mën koo nangu, bu fekkee lu aju ci concerné àqu jàmbur la, cëru doomu aadama, faaw nga delloo ko alalam joo jël, wala li nga xam da nga koo jëwoon. Te tey xoolal jëw ni mu yombee ci làmmiñ. Jëw comme ni ko Yonent sallam leeralee, mooy nga tudd loo xamante ne mi ngi sa mbokku jullit mais neex ko, maam lu nekk ci moom ngay wax. Bu fekkee nag waxoo lu nekk ci moom, loolu moom da nga koo sosal, da nga koo fenal, da nga koo duural, da nga koo naral. Amaa nag lu nekk ci moom nga koy wax, loolu moom mooy jëw. Te xam ngeen Yonent bi sallam ne woon na saxaaba yi atadruna manil muflis, ndax xam ngeen ki perte? Ñu ni ko al muflis mooy koo xamante ne amul alal. Mu ni déedéet, al muflis mooy ki nga xamante ne yawmal qiyaam day ñëw indi julli gu baax, koor gu baax, aj maka gu baax, azaka gu baax, war a dem àjjana, waaye nag fekk nag jëwoon na kii, saaga woon na kii, xasoon na kii. Bu ko defee ñu ko taxawal, jël ay ba yu baaxam jox ko kooku. Bu fekkee dem na ba jeex, ñu jël yu bon ki mu doon jëw daat koy daat, wala ki mu doon tooñ daat koy jox, daal di buub yóbbu safara, wala iyaadu billah. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Loolu mooy amilatu nasiba, di jëf di sonn lool fii ci àdduna, dee dem safara, fekk yow wax dëgg Yàlla nit ñi nga doon liggéeyal. Moo tax Abdullah ibn Mubarak waxoon wax ju am solo, nee na man su fekkoon damay jëw kenn, nee na wallahi samay ñaari waajur lay jëw. Lu tax? Parce que nee na ñoo gën a yell ci samay yu baax, parce que su ma leen jëwee, nee na ëllëg yawmal qiyaam ñu jël samay yu baax jox leen, mais du ma jëw keneen. Loolu nag tey ni mu yombee, commentaire sax mën ko def nga jëw nit ci leen luñ bind wala leen looy wax. Kon moo tax làmmiñ dafa garaaw, lu jar a bàyyi xel. Moo lañ bëgg a foofu mooy bu fekkee ni tuub dafa bokk ci ay chartam, mooy bu fekkee dafa aju ci àqu nit, faaw nga delloo ko àqam boobu. Loo tooñ goo ko tooñ la, wala jëw goo ko jëwoon, wax dëgg Yàlla. Donte baroo xam sax wax nañ foofu, bu fekkee da nga jëwoon nit, wax dëgg Yàlla nan ngay demee ci moom ni ko dama laa jëwoon, amaan du la baal. Waaw, su fekkee nag tuub nga, sa tuub gi sell, wax dëgg Yàlla dee ko ñaanal Yàlla, wala di ko tudd ci loo xamante ni lu rafet la fa nga ko jëwee woon, di ñaan Yàlla mu jéggal la, parce que amaana boo demee ci moom mu gën a jur yeneen inconvénient, gën a jur yeneen mbir yoo xamante ni wax dëgg Yàlla yu doy waar la. Kon nañu góorgóorlu xam ni weeru koor ba weeru koor day far ay bàkkaar yu ndaw yépp, fekk yaa ngi maytandiku li nga xamante ne mooy bàkkaar yu mag yi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, wallahu taala a'la wa alam.